Gi lée xarati nañ weer wi ñaar de. Sud Quotidien ñaari weer ci weeru koor gi lée. Waaw, ba sobri ne ñenn ñi day tey lañ tàmbali woor, ñeneen ña day suba la ñuy tàmbali woor. Waa commission ba dëgg la, waaye nag gis nga weeru koor googe dafa mel ni nag daanay day di wàllum lekk googe njëg yi wàññeeku na de, alhamdulilah, ndorteelu weeru koor gi. Waaw, waaye nag jàpp leen ne jën yi day ak ndawal li lay, waaw, tey la bagage yi kon gën a yokk di wàllum njëg la laa la wax. Jàpp leen nit ñi laa la wax, nit ñi sonn nañ de. Évidence yéene kaay ne ministre de la justice de maître Malick Sall day, waaw, ma ngay jàppale nag waa Fuuta googe ci wàllum lekk ga, ndaxte nag yóbbul na leen ay toni toni ceeb, tàndarma ak ay alimentaire ba ci wàllum diwlin ba moo gën mi ci ngi ngeen di def de. Te jamono jooje nga xam ne askan wi nag jafe-jafe lekk ci boppam ko la ñu am. Waaw, ñi ngànk nguur gi day troisième mandat ba rek lañ tal de, ñemewuñ ko. Critique yéene kaay ne gis nga ñetteelu mandat boobee, waaw, dana leen jaral alal ju ne laa la wax, maar day taali, parce que xam ngeen ne Ousmane Sonko day dane woon gis nga xeex bi lée samay dunq dana ci ruus, waaye Macky Sall tamit dana ci ñàkk nguuram gi lée. Waaw, nguuru Macky Sall gii nag ci boppam booy xool ba ci biir day da doon def Sénégalais di leen lamb ak yooyu daal di def ay sondage. Wàllum troisième mandat boobee ñu jël ko daal di koy def ay way di ko musique ak a xalamal seenu leader gi lée di Macky Sall. 24 heures yéene kaa ne Sénégal daal boo bëggee dégg dëgg, waaw, mbir mi fi mu nekk ni lee dafa pëccoxoo jaxasoo, parce que déggal ma Thérèse Faye Diouf lée li mu wax barki ne moo Njaay ca Fatick, nee na Macky Sall bu bëggee troisième mandat dañ ko koy jox. Yaa jum wala maa jum? Thérèse damaa wax li lée Matar Ba càmmiñam, waaw, ne Macky Sall lépp lu mu bëgg laa la wax dañu koy def, te buñ koy def sax duñu xalaat. Eh way Samba, eh way Samba. Yéene kaa gi ne waaye ñun kay li ñuy xalaat daal fi mu nekk nii lée mooy kàddu yi nga xam ne responsable Benno Bokk Yaakaar yi moom la ñu yëkkati nii. Est-ce que lii méngoo na nag ak jikko réew mi lée du suñuy valeur? Waaye est-ce que tam kàddu yi nga xam ne waa kër Macky Sall moom la ñu yëkkati nii lée, est-ce que méngoo na ak charte yi nga xam ne kon moo nekk ci ndeyu loi yi lée, mooy liñ bind ci constitution bi? Looloo jar a laaj. Yéene kaa gi ne cay Yàlla suñu borom, cay continent africain bi lée tàmmal nañ ñu ko de, maanaam jàpp suñu démocratie bi lée lal ci ay tapale daal di koy falsifié, caxa-caxatee ko. Ma ne mbir mi daal ñu wax ko ci kaw wala ñu wax ko ci suuf, ah, gars yi daal tàmmal nañ ñu ko. Le Témoin yéene kaay ne waaye xoolal ma ginnaaw semaine semaine bi manifestation yi ak xeex yi kon daal di kon jeexee, waaw, léegi nag waxtu organisé ay meeting door marto la ñu toll. Eh way Samba. Yéene kaay Mamadou Omar Ndiaye gi ne responsable yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Macky Sall ngi lee, waaw, ca jamonoy xeex ba day ñoom ñëpp dañoo dawoon làqtu ci laa la wax, dem ci ay ruq yoo xam ne kenn mënu leen a jot, dem ci ay hôtel yoo xam ne day daal di fay làqtu bi xeex bi mité ba mité laa la wax. Léegi nag ginnaaw ay semaine ba xeex yooyee jeexee, waaw, ñu daal di génn na ci seeni ruq ak seeni pax yiñ duggoon, commencé naan dañuy organiser ay méga meeting, naan dañuy defanteeg noon bi, noon boobee nga xam ne dem na bu yàgg yàgg laa la wax, bàyyi ba jaan ja dem ñu topp ca watatu koy diriku ñii. Serigne Saliou Gueye day, waaw, nee na lii nag lañ naan ay door marto ngir nelawal Macky Sall laa la wax. Eh Samba. Serigne Modou Gueye buy pee, waaw, xamal na suñuy kilifa day lu bari wu ci 24 heures, nee na leen non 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 non, yéen ndekete ndaw yi ci coowal Ousmane Sonko gi la li leen ndaw yi waxoon ndeke comprendre leen ci dara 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 ba dara booloo jeex laa la wax. Sëñ bi Gueye ne waaw, parce que nag ñii bu doon dañoo comprendre li leen jeunes yi wax, mais est-ce que danañ comporté woon ni lée? Ndax damaa xam ne yow ca jamono yoo xam ne askan waa ngi sonn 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 torox ba ni tot tot laa la wax, ak dund gu mité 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 mité, gars yi amuñu dara lu ñu def waa kër Macky Sall yi lé lu dul jël ay millions yi millions di ko organiser ay meeting yoo xam ni xuusma ñàpp amul benn njariñ laa la wax. Serigne Modou Gueye day, waaw, nee na agence yi nga xam ne nag créé ko fi 2012 ak léegi ni lée ngir muy financer jeunes yi, waaw, mais agence yi dañ leen a war a auditer, looloy dëgg de, lëmbat leen milliards yi milliards yi nga xam ne kon dugal nañ ko ci lii, ñu xool lii lan la, waaye mënuñu ko bàyyi noonu mu daal di kon jàll laa la wax. Déedéet, Dakar Times non, c'est que coalition Benno Bokk Yaakaar laa bëgg ñu wax ma njariñ li lan la. Benno Bokk Yaakaar lan lay jariñ? Ñoom ñoo ngi ni lée bàyyi nañu monsieur le président ci terrain bi laa la wax, kenn défendre ko. Ñenn ñaa ngi nelaw, ñenn ñaa ngi gëmmantu di jayax jayax, ay benn benn ci ay responsable APR day lañ gis ñuy yëngu laa la wax. Sur Quotidien noonu wala contre Macky Sall yi lée nan la ñuy def la ba booloo opposition yéen la ñuy waxal, ñëw leen wuyu laas. En tout cas élection locale yi day gaa ñaa nga ca dee te tàmbaleegul. Xoolal ma mobilisation meeting yeeg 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 wàcc bee comité électoral yeeg sursaane. En tout cas alxames su ginnaaw suba bi la day mooy sànni ko nag la der des der. Waaw, parce que ñëpp dañoo yaakaaroon ni démb day danañu nag am datu élection yi lée. Donc soo bi ne gis nga nguur gi ak opposition bi neexul ba neexul, mais dañoo yàpp askanu Sénégal laa la wax, dañ leen di fooyee de. Waaw, parce que yow mandat wu maire yi, élus locaux yi ba mu jeexee ak léegi kañ la? 2 atu Yàlla yoo xam ne day ñu nekk ci loo xam ne nekkul yoon, jaaxal ñëpp laa la wax. Sidiya Ndiaye FCTS ci 24 heures, waaw, nee na délégation spéciale ci boppam kon lañ war a indil maire yi nga xam ni seen mandat bi mu jeexee ak léegi 2 atu Yàlla la laa la wax. Tey élection maire yooyu lépp yéene kaay ne assemblée générale bi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar kon organisé nañ ko ci diwaanu Tëngéej, Omar Gueye moo def lu ni mel. Waaw, ndekete neexul ñëpp de. Waaw, waaye ndaje moo xam ne département Tëngéej boole wuñ ca Ndiagne Diop maire Bambilor, boole wuñ ca ministre Ismaïla Madior Fall. Waaw, waaye loolu doyul waar.
Yéene kaa ne waaye yow dama ne gis nga nguur gi ci boppam la ko war la xamul mbir mi nekkul song ay opposition bi laa la wax déedéet, parce que sa jamono joo xam ne day waa nguur gaa ngay song opposition bi lé farata gaa nga feneen de. Dama ne la askan wi ci boppam torox nañ ba ñu tot laa la wax. Dama ne la lekk ba suur doom bu góor la ci mim réew, feebar faju moom waxaale ma ay mbiram, dëkk waay na rey nit ñi. Sénégalais sonn nañu genn xeetu sonn koo xam ne day Macky Sall foofee la waroon a juddu laa la wax. Dëgg la te gis nga président Macky Sall mi lée ba muy wut réew mi day ci campagne électorale yi daan na tàmm nag di yor kon ab saaku ceeb boo xam ne du def dara pour wane ne sénégalais yi lée dañoo xiif, te sénégalais yi tey la ñu gën a xiif laa la wax. Te Macky Sall dafa bien placé pour xam lan la sénégalais yi di dund. Yéene kaay dee média gi ne promotion bi day juróomeelu doomu aadama ngi ni lée ñu ciy génn àdduna. Kan la? Le doyen des juges Samba Sall mi dem. Magistrat yaa ngay buuxante de ci kan moo ko war a wuutu. Allahu akbar. Direct News ne Samba Sall day dem na waaye demul, kenn dootu ko fàtte ci tribunal bi lée ba ilaa yawmi diin. Yéene kaay Pape Diogaye Faye bi day daal dina koy delloo njukkal, defal ko hommage moom Samba Sall. Waaw, Le Quotidien yéene kaay ne recrutement 5000 enseignants yi day jàngalekat ya coow li kay mën ca profil ba waa ko si day nee nañ ñi am diplôme nañ def ñooñu farata. Le doyen Moustapha Kassé day ci enquête yéene kaay, waaw, ci lu jëm nag ci wàllum wutal xale yi leen liggéey, nee na gis nga wàllum yokkute de croissance day mës ta tax ba ndool dellu ginnaaw, wutal ko ne liggéey loolee du saafara ga, ay dogalu politique yu xóot moo cay génne gaay de. Box bi ne leen ca Sénégal day, waaw, Adji Sarr film bi nga xam ne nag ñoom saa neex dañu koy waaj a dawal day tuddee woon ko cay Adji Sarr, waaw, wala balin gumba balin cay bàjjo bi le cay aji. Yéene kaa gi ne Aziz Ñaan day moo bindoon scénario ba. Waaw, dama ne la turu film ba Adji Sarr day, waaw, soppi nañ ko nag léegi day balin gumba balin lañ ko tudde. Waaye coowal Adji Sarr li la day, waaw, ak lu mu rëy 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 du gën a rëy mukk dossier pétrole bi laa la wax. Non, danañ xam ne nag suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere.